Gannaaw ba mu ñu quitté, am na lu bëri loo xam ne def na ko ci milieu culturel bu Sénégal. Lan nga ci gën a jàpp ak ban témoignage nga mën def ci moom Golbert Diagne?
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ne leen Père Golbert Diagne nit ku baax la. Franchement, nit ku baax la, nit ku bëgg artiste yi la. Nit ku mën a digle nit lu baax la. Parce que doonte gàtt na, même bu fekkee joué naa ak moom trois séquences wala quatre séquences, mais xam naa ko ci. Mu nekk ku baax, nekk mag moo xam ne mu mën a digal nit lu baax. Parce que ku xool rôle bi ñu joué ci Wiiri Wiiri bi, li ma fa wax yëpp ba nit ñi xam ne wax bi wax bu am solo la, moom moo ko digle. Donc Père Golbert, lu ñuy def lu dul ñaanal ko rek, ndax moom préparé woon na léppam. Donc toujours da doon wax rek nañu defaraat jikko yi, nañu defaraat. Te tournage bi day gàtt, mais lim ci waxtaan ak nit yi day am solo ba kenn mënu ko comprendre. Ñàkk nañ daal koo xam ne tey ku baax la, koo xam ne ku àddina bi yaakaaroon la, parce que nit ku baax la franchement. Daawul woon digle lu dul jàppante leen, fonkante leen, bëgg leen seeni mbokk, fonk leen seeni waajur. Du dëgg, parce que am na benn histoire bu gàtt rek mi ngi ñu ko doon expliquer ci diggante moom ak yaayam. Muy expliquer loo xam ne dafay tax ñun ñëpp ñu jàpp suñu yaay yi. Parce que nag Père Golbert nit ku simple la. Boo ko gisee peut-être théâtre am yu yàgg yi naqari woon na deret nit ñi di ko gis et tout, mais jikko li nekk ci moom, d'après li ma jot a gis ci moom ci Wiiri Wiiri bi lu ndaw, je te jure que dama ko doon yërëm sax, dama doon wax non non, mais pas bii nii kii dafa waroon a nekk ay pas yu bëri ci àdduna. Parce que day digal nit lu baax, di leen wax aar bi lii ak lii moo koy defar, lii ak lii moo koy yàq, lii ak lii moo koy defar. Nit day fonk boppam, surtout jigéen. Loolu lañ doon wax, surtout dañuy wax la surtout jigéen day fonk boppam. Parce que man wax dëgg Yàlla, Père Golbert fekk naa ko Ndar, gis naa ni mu mel Ndar. Boo demee Ndar da ngay foogoon sax moom mooy meeru Ndar bi ndax baaxam ak yaatuwaayam. Mais bi mu ñëwee Dakar ñuy tourné Wiiri Wiiri bi, franchement ci laa gën a xam kan mooy Golbert. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Dama doon waxtaan ak moom sax di ko wax: mais papa, lu tax ñu foogoon ne da ngaa tàng? Mu ne ma tàngu ma, mais damaa bëggul ku ma yab. Mu ne ma àdduna nii lay demee. Donc nit ku baax la daal moom. Li ma xam ci moom daal mooy nit ku baax la, te bett na aussi tam nit ñi, parce que tàgge woon nañ ko fi bu yàggul dara. Ma ne ko dina gudd fan. Xar suñu borom dogal ne moom waajoon na léppam, préparé woon na léppam. Père Golbert daal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Fi mu jëm, yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla teral ay yaxam bu baax a baax. Àjjana fi daw si rek dañ koy ñaanal, ndax paa bu baax la. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo bëgg dëgg. Nit ku baax la. Bu fekkoon dafa ñëw sax di ñooru ci xale yi, nga ne waaw, comme mu toogee ne à l'écart, mais dafay dugg ci biir xale, waxtaan ak ñoom, di ñu yedd ci àdduna, nii ak nii ak nii, seen waajur yi fonk leen leen leen, fonk leen seen bopp. Loolu daal laa xam ne xam naa ko ci moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord, lan moo la gën a marqué ci moom particulièrement?
Te nit ku baax rek mooy gaaw a jooy. Loolu rek moo marqué ci moom. Ne ci du jeex te pas bi jooy, dafa am sentiment. Dafa am sentiment torop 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 torop. Sentiment boobu am na ci nit ñi. Loolu laa xamee ne nit ku baax la, parce que nit boo ko gisee mu jooy rek, nit ku baax la. Parce que man bugguma sax gis góor buy jooy, mais père de lu mu wax après dafay jooy. Ba pare bu ñuy joué, bu ñu tegee benn affaire rek, moom bu ñëwee directement du ñu wax coupé, day ñëw rek dem directement mu dem. Donc loolu xam naa ne nit ku baax la, nit ku bëgg njaboot la, parce que koo xam ne boo ko fekkee tournage bi lu mu gàtt gàtt, man maa fa mujjee ñëw. Lu mu gàtt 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 rek da ngay xam kan mooy Golbert. Laay wallaay wa taala, man bett na ma torop franchement. Dama yeewu yem ci ñu ne ma Père Golbert génn na àdduna. Donc mu ma am lu ma metti nag. Billaay wallaay wa taala, ndax fu ma génn dañ may wax ne ma waa kii di jabar Golbert Diagne bi, chaque jour dañ ma koy wax. Donc te loolu damay ñaan daal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana daal. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fi daw si ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.